Bi la ñuy dugg léegi, dañuy dugg justement ci lu yenn ci ay xëtu yéenekaay fësal ne am na ca rencontre bi doon am démb. Ki ko boole bokk na wala ñi fa nekkoon bokk na ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le bureau politique bu parti PASTEF. Bu ci njëkk bi ñu faram fàcce mooy wax na ci digganteem ak Ousmane Sonko. Mu jàpp it ne moom mooy Sonko, Sonko mooy moom, te li leen di xaajale wala li leen di boole it gëm na ne du mos a bàyyeekoo ci moom. Wax na it ne ci lu jëm ci wàllum discussion, waxtaan yi nga xam ñu doon ko amal, dina ko gën a multiplier, te ba tey muy gën di encouragé wu justement ci parti boobu di parti PASTEF.
Oui, Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Dégg nañ mu wax ko le président ak ban nga ne léegi da nga koy téye par benn benn: Sonko mooy Diomaye, Diomaye D'accord.
mooy Sonko, oui.
Et mu loolay mooy fu mu pikiroo nga naan fay doom. Oui, est-ce que réellement Sonko mooy Diomaye si wax la war a yem? Non, dafa war a nekk si ay acte. Sonko mooy Diomaye nekkul ne tey dañuy nduroole daal. Sonko mooy Diomaye mooy nekkul ne dañuy ànd photo wu reewante. Sonko mooy Diomaye aussi nekkul ne dañuy photo, maanaam dañuy ànd sol ay yére yu rafet, nduroole. Sonko mooy Diomaye nekkul ne dañuy nduroole ay montre. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, benn ay acte lay ne. Beneen et bu ñu demee ba le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne moom mooy Sonko, Sonko mooy moom, dans ce cas mooy am na lu manqué. Est-ce que réellement le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo créé Sonko mooy Diomaye? Non, les Sénégalais ñoo créé Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. C'est la première fois nga dégg ñu ne la Diomaye nee na Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Dans ce cas mu ngi justifié wu. Question bi ngay posé mooy lan moo manqué ba nit yi ñoo la doon tagg, yow yaay tagg sa bopp? Parce que am na lu Sénégalais gis, Sénégalais gis nañ Sonko nekkul Diomaye, Diomaye du Sonko, te Sénégalais yi li ñu gis fi ñu toll nii, Sonko mooy Sonko. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, ay acte la yooy teg ci benn. Mooy bu Sonko nekkee Diomaye, Diomaye mooy Sonko, nga ne da nga am premier ministre boo xam ne wuute na ak yeneen bu nekkee ne dafa wuteeg yeneen. Li ngay njëkk wax mooy: qu'est-ce que tu veux? Un premier ministre super fort. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Le premier ministre dafa faible. Dafa ñàkk doole, danga ko war a dooleel, dafa war a am force. Et si réellement Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, est-ce que le président jël na ay force am jox ko Sonko? Non, joxu ko Sonko. Foofu dans ce cas mënoo wax Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Yow sama xarit nga, sama waay la, li ma am moom ngay am, waaye li ma am, est-ce que pare naa pour jox la? Am na loo xam ne gisagoo ko mu jox ko. Parce que pourquoi les ñenn ñi di saaga Ousmane Sonko boobu ak tey? Parce que premier ministre bi li mu yor dafa faible et le président moo ko wax, mu ne dafa bëgg un premier ministre super fort. Boo bëggee un premier ministre super fort après 18 mois, est-ce que réellement jox nga ko ci say force? Joxoo ko ko. Kon da nga bëgg un premier ministre super fort, ci wax la, jëf amagul. Foofu mën naa jàpp ne Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko bi wax jaa fa ne, waaye jëf ja nekku fa. Mu nekk benn. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko dafay bokkaat ci ay acte. Mooy est-ce que réellement ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, ci côté justice, li mu dund ak Cour suprême ak jafe-jafe yi nga xam ne yëpp dund na ca, est-ce que réellement pare nga dëgg-dëgg pour jël sa matukaay justice googu par rapport ak ci mbirum Prodac, def li nga xam ne moo di liggéeyam ci ni nga ko bëggee? Naam, séparation pouvoir la ñuy wax, est-ce que am na fa? Non. Beneen, Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, mooy nga nangul li Ousmane Sonko yor, Ousmane nangul la li mu yor. Ousmane, est-ce que nangul na Bassirou Diomaye Diakhar Faye lu mu yor? Damay jàpp ne nangul na ko ko. Nu mu ko ko nangule? Fu mu dem danaan le président de la République moo ma yónni, parce que xam na ne ci réew mi yow yaay kilifam. Est-ce que réellement yow nangul nga ko? Moom nangul na la, naam, moo la moo tax nga falu, nangul na la comme tu es le président, comme yow yaa nekk le président de la République, fu mu dem dina ne le président moo ma yónni. Est-ce que le président, bu ñu jógee ci wàllum réew dem ci wàllum politique, ndax Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko am na foofu? Parce que foofu Ousmane Sonko mooy kilifa yi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci politique.
Te foofu bu nekkee Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, lan la Ousmane Sonko bëgg? Mooy nan la Aïda Mbodj nekkee li nga xam ne moo di seen présidente coalition bi ñuy teg di APT. Est-ce que Bassirou Diomaye Diakhar Faye ànd na foofu? Non, non, àndu fa. Bu Sonko nekkee Diomaye, Diomaye mooy nekk Sonko. Li Ousmane Sonko bëgg moom ngay bëgg. Est-ce que bëgg na Aïda Mbodj? Non, non, Aminata Touré la bëgg. Est-ce que Ousmane bëgg na Aminata Touré? Bëgg ko, Aïda Mbodj la bëgg. Est-ce que Ousmane bëgg na coalition Diomaye président jamono gi? Non, non, bëgg ko. Kan la bëgg? Coalition APT. Bu Sonko nekkoon Diomaye, Diomaye nekk Sonko, foofu dafay feeñ. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, da cee bokk mooy réellement est-ce que yaa ngi ci projet bi? Mooy li nga diggee woon lay Sénégalais, est-ce que yaa ngi ca? Lan nga diggee les Sénégalais? Mooy boo ñëwee di nga def le tout que justice def li nga xam ne moo di liggéeyam par rapport ak ñi ñàkk seen bakkan. Est-ce que réellement depuis lors dégg nga dëgg-dëgg côté justice li nga xam ne moom la ñuy xaar pour mu def liggéeyam ci loolu? Est-ce que tey Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, mooy da ngay des ci projet bi? Ndax Ousmane bëgg na xeetu ku jug transhumé? Non, non, bëgg ko. Lu tax ngeen bëgg tijji porte fee ñëw? Dans ce cas foofu Sonko mooy Diomaye nekk fa. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, lenn la mooy est-ce que yaa ngi ci projet bi? Bu nekkee yaa ngi ci projet bi la faloon, réellement Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Bu nekkee nag projet bi dafa tegee nii, parti bii di Pastef nekk nii, Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, jàppal ne Diomaye wax ji muy wax ne man maay Sonko, Sonko maay man, mu lenn dong la, ñëwal ci projet bi. Bis boo nekkee ci projet bi, Sonko day nekk Diomaye, Diomaye nekk Sonko. Bis bu ñu la gisee pas yi nga teg wute nag loolu li ñu diggoon lay Sénégalais, dans ce cas Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko mënul am foofu. Sonko mooy Diomaye du ci wax, ay acte la. Heureusement que les Sénégalais gëmoon nañ ko, yàgg nañ dégg coo am na, mais les Sénégalais daaw ñu dégg jëf. Li ñu doon gis mooy mbubu bu ñu soloo ñu ne Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Bu ñu nduróolee montre, Sénégalais ni Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Mais est-ce que réellement kii di Ousmane Sonko wax nañu Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko? Loolu la ñu gëmoon, loolu la ñu gëmoon ba Ousmane teg le 8. Le 8 bi mu ñëwee ba Ousmane Sonko ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëwal fi nga xam ne mooy sa parti bii di Pastef bi, Diomaye ne ko ñëwuma ko ci coalition Diomaye balaa jëm foofu nag la ñu xam ne nekk te Sonko du Diomaye, Diomaye du Sonko ci politique. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, du ci doom, du ci ay turandoo, ci li leen boole la ba loolu yëpp juddoo ci. Da ngeen bokk vision politique, am gëm-gëm. Tey teraanga bu mënti am, kër gu mënti am ak lépp xeetu baax baax, dafa am loo xam ne moo tax ànd boobu am. Ànd boobu da cee bokk mooy ngeen bokk vision, bokk gëm-gëm. Est-ce que réellement vision Ousmane Sonko ak vision Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoo yem pour l'instant ci politique? Non, non, du man loolu laa gis. Dans ce cas foofu mën a wax Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Pourquoi Ousmane Sonko dajale mbooloo boobu yëpp ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye kaay? Te ay acte lay doon, acte yi nag sénégalais gis nañ. Léegi nag sénégalais jàppoon nañ Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, mais Ousmane dafa tijji bëtu lay sénégalais, wan leen la wét ne Sonko mooy Diomaye, mooy Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Am na fu mu manqué. Ousmane ne leen man fa ma nekkoon maa ngi fa ba tey. Mais tey boo xëyee la lendemain jox ko réponse politique ne ko la nga bëgg bëgguma ko, Aminata Touré laa bëgg. Dans ce cas foofu Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko mënu fa am sincèrement.
Ok, leneen lii mu ne moom dafay wëy di.